Ku mu àndal moo la mën. Sama waa ji.
D'accord.
Ku mu àndal moo la mën.
D'accord Ngoné, bi loolu amee, jour bi Ousmane Sonko génnee wax, ñu gis Adji def sortie, ban jàngat nga ci am di wan ka ni maanaam xuloo am na ci diggante ñoom ñaar? Loolu ban jàngat nga ci am?
Waaw, bu Ousmane Sonko génnee wax. Tubaarikàlla, du moom kese, du aji de, parce que ñi génn jubilé wu, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci beneen parti bi bari na, Abdou Khoudia. Ñi génn jubilé wu, fëgg seen dënn naan réeroo am na, ñaawoo am na. Commencé jël Jomaay, commencé jël Sonko di ko bonal, jël Jomaay raxas ba mu set teg seen wet, ndax yaakaar nañ ne séparation am na diggante Ousmane Sonko génn na wax na nangam, bu Jomaay ñëwee da koy tontu tontu boo xam ne yaakaar naa ne weñ bu ko dégg dee te newoon naa la loolu du mës a am. Doo mës a dégg président Jomaay génn toog te lu ma set la ba xam la, lu ma jarabu la ba mu leer ma, génn di dal ci kaw Ousmane Sonko, doo ko mës a gis. Léegi nag sorti boobu nga xam ne moom la Adji Sarr def, xam nga yàgg naa la wax.
Ko de Adji, waaw.
Nee naa la Adji bonoorul. Boo gisee Adji sortie bii mu génn, Adji dafa jeex tàkk.
Waaw, am na ñu ne dafa jeex quoi, vraiment.
Adji dafa jeex tàkk.
Photo bi, waaw.
Nee naa la boo xoolee ci sortie boobu Adji Sarr def, nga génn rek xool Adji Sarr, nee naa la Adji Sarr nekkul na nit koo xam ne ku bonheur la. Adji Sarr nekkul nit koo xam ne tey ku xolam sedd la. Nekkul nit koo xam ne tey mi ngi dund mbégte, parce que ñu bëri tey, Abdou Khoudia, loolu lañ yàqamti de. Ousmane Sonko ak Diomaye am réeroo ba ñu def jugement de valeur, ëlbatikuwaat dem ci kaw Ousmane Diomaye, ñëw ànd ak moom di xeex Ousmane Sonko. Diomaye dérangé wu leen. Du El Malick moo lay déranger, du benn membre Pastef moo leen di déranger, mais ki leen di déranger Ousmane Sonko la. Mooy li ma la wax, ku yëkkati sa baay ba biir weex dóor ko ci suuf, kooku doo ko bëgg bay si repose. Ndax Ousmane Sonko seen opposant bi ñu amoon yaakaar ko muy seen mbër fal ko, Ousmane Sonko moo nekk mbër moo xam ne tubaarkàlla macha Allah, ku mu jàkkaar loolu moo la mën. Ndax ku ci bëri, ñu bëri ñu fi daan jaar di jàkkaarloog li nga xam ne mooy Macky Sall, ku mu jàkkaarlool bu la affronté nga wàcc. Waaye Ousmane Sonko dafa nekk jàmbaar joo xam ne dafa taxaw affronté leen ba jëli fi li nga xam ne mooy régime bii. Moo tax daan leen jël buñ dootul fay, loolu duñ ko fàtte. Déggoo li ma la wax.
Photo bi, waaw, photo Adji Sarr bi ñu posté. Da nga yàgg a toog nga ne Adji Sarr Suisse sax manifestation bu mu demoon gëmoon ni moom la, parce que Adji Sarr yow ci wàllu baatim nee nga instant mi ngi dund lu mel ni. Dafa mel ni nag photo bi wala boog vidéo bi depuis bi mu amee ñu bari neen dafa jeex, day wuyu ci li nga doon wax ci moom. Ban njàngat aussi nga ci am ci loolu?
Waaw, vidéo bi lu ma ciy wax. Maa ngi doo gis sax photo bi nii. Mais am na leen loo xam ne, Abdou Khoudia, ci wàllum baatin ñun lépp loo xam ne lu ñu seetul ba gis ko duñu toog diñ ci wax. Ndax yàgg naa la wax ne la Adji Sarr du benn fan, du yoon, du benn, du ñaar laa la wax ne Adji Sarr même bu dee sortie yi nga ko daan gis ci digganteeg Ousmane Sonko muy génn di waneewu, ndax à chaque fois bu Ousmane daan génn wala dara am ci réew mi, day génn photo wala def vidéo dem.
Def Vidéo dem, waaw.
Mais loolu muy def noonu, nee naa la Adji Sarr nekkul nit ku bonheur, Adji Sarr nekkul nit koo xam ne ku xelam dal la. Barki Seydina Mouhamed. Kon sortie bi tey da koo wane, ndax boo gisoon Adji nu mu tolloon, tubaarkàlla macha Allah, toll na building Maginot, boo ko génnaan mu daan teg ay greffage yu baax, muy palax di laal xottu taatam.
Ak ay robam.
Tubaarkàlla macha Allah, di yor ay fonam yu cher, di sol ay robam, waaye sortie Adji Sarr ya nga daan gis ak sortie bii du benn de.
Dafa jeex.
Ah, càkk dagg na, barki Seydina Mouhamed.
Da nga jàpp ne Adji.
Ma ne sortie Adji Sarr yi nga daan gis.
ci ay Situation yi nga tax xam ne.
Déggoo li ma la wax, situation yi ma daan wax Adji Sarr. Nee naa la Adji Sarr nekkul nit ku bonheur. Xanaa xamoo da ngay gis nit ñi rek nga yaakaar ne bonheur na wala am na lépp. Nee naa la Adji Sarr bokk na ci ñuy jooy guddi ba fajar, seen loxo ndeyjoor sotti ko seen loxo càmmooñ. Billaahi Adji Sarr ku am problème la. Billaahi wala te lii mu def nii tey. Billaahi buñ ko newoon tey kaay nga delluwaat ci Adji Sarr, du ci delluwaat. Parce que lii mu def nii, xam na ne wax ju ay mbir la yoo xam ne ay naxaate la. Adji Sarr xale la boo xam ne dañ koo déguisé woon. Xale boo xam ne dañ koo maquillé woon, tegal ko li nga xam ne mooy scénario pour mu ñëw daaneel ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Parce que fii Ousmane Sonko yegg tey lañ doon bañ ñu yegg de. Te Ousmane Sonko yegg na fa ba foncé ko. Parce que Ousmane Sonko c'est un phénomène. Tubaarkàlla macha Allah, Yàlla suñu borom moo ko yónni. Li ma naan ci 2021 lañ ko créé. Mu nekk feebaru 100 ans yi nga xam ne moo àndoon feebaru lobby yi nga xam ne tubaarkàlla macha Allah muy corona bi. Kon li may wax naan tous les 100 ans y a un phénomène. Phénomène boobu nag la ñu xamoon ci Ousmane Sonko. Mu nekk nit koo xam ne moo waroon taxaw sauver Sénégal, dégager ci franc-maçonnerie bi, wàllum lobby, lépp lu ñuy sampoo ci Sénégal. Ousmane Sonko mooy nit ki nga xam ne Yàlla suñu borom moo ko yónni pour mu waroon dindi loolu. Nee naa leen 100 ans yooyu coronavirus. Yàgg naa la wax ne la feebaru lobby la. Feebar bi nga xam ne moom la ñu créé ci 100 ans, moom la ñu ànd ak feebar bi boole kook ay seytaane, ay lobby, ay jënd shayatin ba créé ci li nga xam ne mooy Adji Sarr. May ko doole, may ko fit. Dama ne la bu gàllaaj dongu ak werd doon jaay Adji Sarr, ñaata nit ba waa bois sacré bi, ñaata nit kilifa ñoo taxaw teewul kurus.
Adji Sarr, parce que am na mbir moo xam ne balaa ñu la koo sant, dafay fekk am lu ñu lay dugalal. Parfois ñu dugalal la séatine, séatine ba dem ba ci biir ëpp la doole. Soo xoolee aji mii, xool ay bëtam, nga xam ne elle est possédée.
Kon aji dafa amoon ñu yoroon ay kurus ci moom guddeeg Ah bon?
Maa la ko wax. Elle est possédée. Adji Sarr, ñaata nit ñoo taxaw ñaanal ko? Ñaata nit ñoo taxaw xarab ko?
Ci jamono jooju.
Ñaata nit ñoo tax? Billaahi wallaahi, ndax yu bon yii mu jóge yii nii ñu ko digal, yu bon yii nga xam ne moom lañ ko defloo contre Ousmane Sonko. Li ma lay wax ci saa su nekk, Adji Sarr boo ko xoolee nga xam ne bonoorul. Adji Sarr boo ko xoolee nga xam ne mission bi bu ñu la koy defal dafa am lu ñu lay dugalal. Loolu ñu lay dugalal moo lay may doole, may la kattan, moo lay protéger. Waaye seyaatin du mbokk du xarit. Képp ko ànd ak moom wala ngay liggéey ak moom, ci musiba ngay mujjee. Te maa la ko wax, Adji Sarr mii bokk na ci nit ñoo xam ne dañuy tëdd guddi di jooy. Ah, su ma la nee aji bon bool, buñ la nee aji bonheur na neen.
Loolu moom yàgg nga ma ko wax quoi.
Barki Seydina te sorteem bi Nit ñi gëj nañu gis Adji Sarr, te sorteem bi dala ko wan.
Yàgg naa ne la Adji Sarr mi ngi def vidéo, waaw.
Nee naa la Adji Sarr mi boo ko nee jàkk xool ko nga xam ne nit ku nekk ci ay jafe-jafe la.
Ñu bari neen dafa jeex.
Boo ko xoolee dafa jeex, dafa am ay problème. Parce que lan moo tax dañ ko jëloon déguisé ko, dañ ko jëloon créé ko, boole koog maladie 100 ans yi ci 2021, maquillé ko. Ndax lan? Mu ñëw dal ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Mu ne ko phénomène bi nga xam ne Yàlla moo ko samp pour mu xeex lobby yi, Yàlla moo ko samp pour mu pousse franc-maçonnerie yi. Lobby yi nga xam ne 1958 lañ leen installé woon ci Sénégal, ñu yaakaar ne képp koo bokkul ci lobby, képp ku bokkul ci lobby franc-maçonnerie doo yor nguur.
Doo yor nguur.
Yàlla suñu borom mooy kun fa yakku. Nee naa leen ñii la leen jox bale ba ak la leen samp, Yàlla suñu borom la booleeg ay rawaanu Sénégal nangul leen, rawaan yi ci Ndakaaru nangul leen, ñu ànd leen teel leen. Kon Sonko Jomaay, képp ku yaakaar ne seen mbir day xëy jeex noonu, wala ku yaakaar ne Pastef day xëy jeex noonu, wala maakaar ne dangaa lal sa ndigg sërëx genre Mame Mbaye Niang beeg ay Adji Sarr, yaakaar nañ am nañ ndam, ñu ne àtte nañ ko, jeex na, mbir mi jeex na, ñu ne Ousmane Sonko tuumaal nañ ko, Ousmane Sonko tëj nañ ko, Ousmane Sonko raje nañ ko, pare na ci. Ah, ku ko yaakaar nag, tubaarkàlla macha Allah, nee naa la wàcc nga. Nee naa la at bii ñu toll, mu nekk ci 2000 ñaata?
2024.
2024.
Waaw, 2025.
Mu tombeeg 51. Barki démb la Ousmane Sonko doon fêté anniversaire am. 51 naa, nee naa la mu nekk chiffre 6. Te nee naa la ñun ñuy liggéey ci wàllum chiffre, ku ci nekk sa at buñ ko adatee xool ko, nee naa la ci 2021 boobu ñu ko teg Ousmane Sonko 1974, boo ko attadee ci ay mbiram, tubaarkàlla 21 la lay jox, te 21 mooy chiffre 3. Nee naa la 21 boobu mu bokk ci maladie 100 ans yi nga xam ne reenee hasard. Ñu samp ci Ousmane Sonko, ñu bëgg woon ci lalal ndigg sërëx Ousmane Sonko, Yàlla bañ, ndax Yàlla ak yenant bi la àndal. Te nit la ku set ku sell koo xam ne moo lay war na lobby yi seen yaakaar tas na, seeni mbir seen yaakaar tas na. Loolu ñu créé woon nag teg ko ci kaw Ousmane Sonko, moo tax ma ne la mbir mi day leer te àtte bi day leer. Te Adji Sarr mii, heure bu toogulee wax lii nga xam ne moom lañ teg muy dil bii nga xam ne dafa tegu ci kaw Ousmane Sonko, wallaahi du nekk.
Ba tey yaa ngi gëm ne taxaw Génn wax waaw.
Billaahi wallaahi dana wax. Dana wax. Te nee naa la ku naan aji dem na fi, ajee ngi bonheur, am na nangam, du génnoon nañ fi am ko waxoon naa maama koy may saabu.
Ma koy wax.
Mu ñëwee te dañoo waxoon ne aji fu mu toll nii tubaarkàlla mu ngay bonheur, am na jëkkëru tubaab. Ban tubaab ba bëgg lu baax mooy takk kii? Na ko googliser xool.
Defoon nañ lool de.
Na tubaab ba googliser Adji Sarr, xam kuy Adji Sarr. 2021 na bind Rabi Adji Raby Sarr, googliser ko, nga xam ne kon tubaab tëbuñu rek takk n'importe qui. Am na leen loo xam ne Yàllaay kun fa yakun. 2021 83 morts yooyu. Léegi ñu setal Adji Sarr, bàyyi ko mu dem, amnistie bi taxaw, leneen ak yeneen ñu setal leen ñoom ñëpp. Kon léegi morts yooyu ci kaw kan lay dal?
Tee na waar.
Kan la ñuy wax ne moo créé loolu? Kan lañ koy wax? Ci xale yoo xam ne dañoo génnoon di xeexal seen réew, xale yoo xam ne tey dañoo génnoon gis nooteel bi am ci réew mi, ñu génn tey di xeexal seen réew, kan la ñuy jël loolu di ko teg ci kawam? Abdou Khoudia, nañu bàyyi caaxaan yi te xam ne dëgg mooy dëgg, li ci ginnaaw dëgg yépp pinton la. Ousmane Sonko lii ñuy jël ci kawam di ko teg ak wàllum Adji Sarr, dossier yi fi amoon yépp, nee naa la yuuxu dina jëpp fu ñu ko foogeewul bis bu leeree. Nee naa la dossier yii ni mu leer, te boo xoolee aji ci nit ku nekk ci dëgg, nit koo xam ne dañ laa àtte ba jox la dëgg, ñu àtte la ba nga mën a boo nee jàkk Adji Sarr, nga xool ko, xool kanamam gii, nga xool Adji Sarr, xool yaramam bii, xool ko jeexaay ba aji ma nga daan génn tubaarkàlla macha Allah, taat ba fees dell, bu génnee tumpaas tubaarkàlla macha Allah, duuxal ndiggam, sànni xottu taatam ci ginnaaw, nga xoolaat Adji Sarr mii. Ah, Abdou Khoudia, nga war a xam ne cakk dagg na.
Jàppoon day régime nu mu jeexee.
Régime lu muy régime?
Adji Sarr ki xam nga ne régime am na leen loo xam ne mënut a am si réew sax, 83 morts. Nga bëgg a taxaw ci xale bu ndaw loo xam ne yaa ko créé. Nga bëgg a bonheur, sa xol sedd, tubaarkàlla, macha Allah, loo bëgg am ko, waaye Yàlla du ko seetaan. Dañu waxante dëgg, dëgg mooy dëgg. Li ci ginnaaw dëgg yépp, yaakaar naa ne pëndax meew la. Li ñuy ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na mbir mi di gën a leer. Te li ma la doon wax rek ci saa su nekk, mbir mi dafay gën a leer. Tuuma yi nga xam ne dañ ko jëloon 2021 ba 2024, teg ko ci ndodd Ousmane Sonko, wallaahi dina leer. Li may wax ci saa su ne rek, nee na boo àndeek dara, xeex ko, xeex ko 10 at ba jot ko. Boo ko jotee, tubaarkàlla, doom ji nga jural sa bopp ak doom ji ñu la jural du benn. Waaw, maa la ko wax te nee waxoon naa la ko, nee naa la changement dina am, danañu nommé waat te mbir mi dossier dina leeraat, danañ ko teg ba mu leer. Yow ku sa noon di sëlëm doo set. Ñaati woon daaw ñoo atte ren, ku sa noon di sëlëm doo set. Nañ waxante dëgg.
D'accord. Déthié Fall Ngoné, donc dinañ ci waxtaan parce que moom ñu bari xam nañ ci Ousmane Sonko la nekkoon. Naam sax élection yi passé bi demoon na fee, mais après dikkaat na, demoon na rejoindre ñoom Bougane nag.